Ah, comme baax na. Aca, comme boo kiiwee ñu commencé. Ku am question avant Baylo di taal kii bi, ñu gën a temps bi. Yaatal leen darsi ma parce que defuñu affiche bi quoi. Yaatal leen ko pour ñeneen ñi jot ci. Ngeen kii, ngeen laal écran bi quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Waa Khadija, waaw, dañoo raaroon quoi, mais tey dars la, suba incha allah, suba la live incha allah. Ku am benn question mën na ko bind en attendant wala ma. Ey naam, wala ñu def benn révision bu ndaw. Ah ok, yan façon wu njàpp, yan façon njàpp moo sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Jotoon nañ ko wax, jotoon nañu wax ni njàpp dafa am ay façon yoo xam ne moo sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo koy fàttaliku? Kuy fàttaliku yan façon wu njàpp moo sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Ummul muminin nee na trois, nee na trois. Ki nee na ban téere xadis nga war a jëkk a jàng? Arbauna nawawiya, arbauna nawawiya, 40 xadis yu nawawi yow nga soog amoon nga tàmbalee ci kuy tàmbale di mokkal xadis, loolu boobu moom moo gën, al arbaun an nawawiya. Naam, naam. Bintu Abdallah nee na ñett. Ummul muminin nee na ñett. Bintu Abdallah nee na ñetti façon njàpp moo sax. Yan façon njàpp moo sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Maanaam booy raxas cër bu nekk, ñaata yoon nga ko war a raxas? Lan moo sax ci yonent bi? Ndax ñett ñett wala am na leneen lu sax? Mali Sall, Mali Sall nee na un, deux, trois. Ok, Aïcha dafa ne ñett ak benn. Babacar Ndour nee na trois moo sax, cër bu nekk nga raxas trois. Umul Muminin nee na un par un. Kii nee na MC, non, M Diop, M Diop xaw ma turam, nee na sax na cër bu nekk nga raxas ko benn yoon, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñaar, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñett. Ah, Fatima nee na sax na cër bu nekk nga raxas ko ñett yoon ak cër bu nekk aussi nga raxas ko benn yoon. Dara dara nee na sax na cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Macha allah, yéen a ngi fàttaliku, mais am na boo leen bàyyi de, am na boo leen bàyyi de. Yéen ñett rek ngeen wax. Nee ngeen sax na cër bu nekk sooy jàpp nga raxas ko benn yoon, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon, sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Waaye am na boo leen bàyyi parce que quatre façons la, quatre la. Dëgg la àndal nee na sax na benn yoon, sax na cër bu nekk ñaari yoon, cër bu ñetti yoon. Ibnu Xajar nee na cër bu ne ak deux, sax na un bu nekk benn yoon, bu nekk ñaari yoon, bu nekk ñetti yoon. Aïcha deera sax na aussi njaxas. Aha, lii laa doon xaar. Sax na aussi njaxas mooy cër bu nekk am cër yoo xam ne benn yoon nga koy raxas, am yoo xam ne ñaar yoon nga koy raxas, am yoo xam ne ñetti yoon nga koy raxas. Comme njàpp sax na ci sunna Cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc ñett, bopp ñett, tànk ñett. Loolu sax na. Sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon. Loxo ñaar, gémmiñ ñaar, bakkan ñaar, kanam ñaar, ila axirihi ba mu jeex. Sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon. Loxo ñett, bakkan ñett, gémmiñ ñett, kanam ñett, loxo ba ci conc ñett, tànk ñett. Ak tamit li nga xam ne moom mooy bopp ba bu jeex ñett. Sax na aussi njaxas. Njaxas bi mooy yenn cër yi da nga koy raxas benn yoon, yeneen i ñaari yoon, yeneen ñetti yoon. Mais njaxas bi daa am nuñ koy defee. Njaxas bi daa am nuñ koy defee. Njaxas bi du fu la neex, du dangay raxas fu la neex ñett, fu la neex ñaar. Njaxas bi mooy dangay raxas sa loxo ñetti yoon, sa bakkan ñetti yoon, sa kanam ñetti yoon, sa loxo ba ci conc yi ñaari yoon, droite ak gauche, bopp benn yoon, nopp benn yoon, tànk benn yoon. Loolu mooy njaxas bi. Est-ce que comprendre ngeen? Comprendre ngeen? Comme njàpp nu mu saxee, cër bu nekk nga raxas ko benn yoon, benn benn, loxo benn, bakkan benn, kanam benn, loxo benn, bopp benn, nopp benn, yépp benn, yépp bu nekk benn yoon sax na. Sax na aussi cër yi yépp bu nekk ñaari yoon, ñaar ñaar, loxo ñaar, gémmiñ ñaar, kanam ñaar, loxo ba ci conc ñaar, bopp, yépp sax na. Mais sax na aussi bu nekk nga raxas ko benn yoon, bu nekk benn benn, bu nekk ñett ñett aussi sax na. Mais sax na aussi njaxas, yenn cër yi benn, yeneen cër yi ñaar, yeneen cër yi ñett. Mais njaxas bi dafa am melokaan, nekkul fu la neex ngay raxas ñaar, fu la neex ñett, déedéet. Njaxas bi nii la: loxo ñett, bakkan ñett, loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett. Comme commencement bi ba ci kanam lépp ñett la. Commencement bi ba ci kanam lépp ñett la. Waaye loxo ba ci conc ñaar, droite ak gauche ñaar, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Est-ce que leer na? Li may expliquer, est-ce que leer na? Naam, loolu moom mooy façon njàpp yi nga xam ni sax na. Comme ñeent la, du ñett. Am na bu la neexee bu nekk benn benn la, cër bu nekk benn. Bu la neexee cër bu nekk ñaar, bu la neexee cër bu nekk ñett, bu la neexee njaxas. Njaxas bi nag moo am nuñ ko war a defee nag, mooy loxo ñett, bakkan ñett, kanam ñett, gémmiñ ñett, loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett. Waaye loxo ba ci conc ñaar, loxo ba ci conc ñaar, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Lu gën mooy jullit bi tey boo defee lii, suba defal lale. Tey boo defee lii, suba defal beneen façon bi. Naam, comme leer na. Naam, naam, bismillah, bay la ñu dem ci xadis tey bi. Tey dars la, suba mooy dajji suba. Suba dañuy ñëw ci wazifa incha allah à partir de 21 heures Sénégal. Naam.
Léegi damay lire ñaari xadis yi, 35 ak 36, parce que ñoo bokk wala séparément?
35 ba 36. Non, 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 yow tey bii ngay lire 30, 37 mooy xadis Abi Hurayra, iza stayqaza ahadukum.
Waaw.
Naam.
Oui, boobu noonu, maanaam ñaar yi dafa xaw a même bi la presque.
Waaw.
Ma lire, d'accord, ma liirandoo yëpp wala?
Non, non, liiral benn par benn.
Incha allah, naam.
Barakallahu fiik.
Bismillahi rahmani rahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنثر ثلاثا، فإن الشيطان يبيت على خيشومه. متفق عليه.
Xadis bi xadisu Abu Hurayra la, xadisu Abi Hurayra. Kan mooy Abu Hurayra? Abu Hurayra mooy kan? Loole xam ci moom. Abu Hurayra moo nettali xadis bi, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy Abu Hurayra? Loole xam ci Abu Hurayra.
Abu Hurayra kenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, xam naa bind bi day yéex bu ñu. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: iza stayqaza ahadukum min manaamihi falyastansir thalathan. Mu ne kenn ci yéen bu yeewoo ci ay nelawam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu yeewoo ci ay nelawam na sarax ndiku ñetti yoon, na sarax ndiku ñetti yoon. Maanaam na jël ndox mi def ko ci bakkan bi, xëcc ko, dugal ko ci bakkan bi ñetti yoon, génnewaat ko. Mu ne fa inna sheytaana, ndax sheytaana kat yabiitu ala xaysuumihi, day fanaan ci biir paxu bakkan bi. Seytaane léeg-léeg day faral di fanaan sa biiru paxi bakkan. Koy do salaa sallam nee na kenn ci yéen bu yeewoo na sarax ndiku ñetti yoon, na jël ndox dugal ko ci gémmi, dugal ko ci bakkan bi, daal di koy xëcc génnewaat ko. Loolu mooy sarax ndiku. Mu ne lu tax? Mu ne ndax seytaane kat day faral di fanaan ci biir paxu bakkan yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko génne, xadis bu wër la. Ibnul Qayyim nee na ku deful askaaram, seytaane mën na fanaan ci biir paxu gémmiñ bi, ci kaw paxu bakkan bi bokk, ci kaw nii seytaane mën na fa fanaan su fekkee deful ay musluwaayam ba muy tëdd. Comme lii xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Comme ku yeewu ci ay nelaw, sunna la mu def loolu, mu jël ndox daal di koy dugal ci bakkan bi ñetti yoon. Léegi laaj bi mooy lii ba relation la ak njàpp, parce que cheikh bi rahimahullah mu ngi ci xadisu njàpp yi. Li est-ce que am na relation ak njàpp? La moo tax mu indi xadis bi fii? Lan mooy seen xalaat? Ndax xadis bi jàngalewul njàpp, xadis bi dafa ne rek nit ki bu yeewoo na daal di jël bakkan ndox mi dugal ko ci bakkan bi ñetti yoon, maanaam sarax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku ñetti yoon. Loolu ba relation la am ak njàpp? La moo tax alxaafis Ibnu Xajar daal di koy indi fii? Lan ngeen ci xalaat? Aleykum salaam Awa Diouf. Loolu xalaat ci loolu, parce que xadis bi yaakaar naa jàngalewul njàpp, dafa wax rek ni nit ki bu yeewoo na sarax ndi ko ñetti yoon, na jël bakk ndox dugal ko ci bakkan bi ñetti yoon, xëcc ko daal di koy génnewaat. Naam. Wallahu alam. Jóob Masila Tunkara, aleykum salaam. Cheikh bi rahimahullah dafa xam ni nit ki bu yeewoo lu muy njëkk a def mooy dem julli ji fajar, te bu demee julli ji fajar lu muy njëkk a def mooy jàpp. Comme que nit ki day jàpp, xëy na da cee déggee ni sarax ndiku bi ngay def ci biir jàpp bi ñetti yoon loolu doy na. Loolu soo ko defee rek da ngay duggaale ci xadis bi. Moo tax mu daal di ko indi ci buntu njàpp. Waaye sarax ndiku bi lu gën a wër mooy bokkul ak dara ak njàpp. Yow salaa dafa ne kenn ci yéen bu yeewoo na sarax ndiku ñetti yoon, na jël li nga xam ne mooy ndox dugal ko ci bakkan bi, dugal nii ci bakkan bi ñetti yoon. Loolu moom mooy sarax ndiku. Yonent bi salaa sallam daal di joxe cause bi, nee na cause bi mooy ndax seytaane day fanaan ci sa biiru paxu bakkan. Comme loolu bokkul dara ak njàpp bi, loolu beneen sunna la boo xam ne yonent bi salaa sallam moom moo ko digle, mooy ku yeewu ci yéen na dugal ndox bi ci bakkanam daal di sarax ndiku ñetti yoon, tax seytaane day faral di fanaan ci paxu bakkan bi. Comme loolu ngeen bàyyi ko, loolu ngeen bàyyi ko xel. Comme loolu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit bu yeewoo ci, bu jógee ci ay nelaw mu daal di sarax ndiku ñetti yoon, bokkut ak sarax ndiku bu muy sarax ndiku ci biir jàpp, bokkut ak sarax ndiku bu muy sarax ndiku ci biir jàpp. Xëy na cheikh bi rahimahullah da ko indi ci buntu jàpp ndax dafa jàpp ni booy jàpp boo sarax ndikoo ñetti yoon rek loolu doy na, da ngay duggaale ci àtte bi. Ndax loolu leer na? Naam. Comme ñu dem ci ñaareelu xadis bi, xadisu Abi Hurayra.
نعم. وعنه رضي الله عنه إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين تابت يده. متفق عليه وهذا لفظ مسلم.
Innahu la yadri ayna. Naam. Xadis bi xadisu Abi Hurayra, yonent salaa sallam mu ne: iza stayqaza ahadukum min nawmihi fala yaxmis yadahu fi l inaai xatta yaxsilaha thalathan. Kenn ci yéen bu yeewoo ci ay nelawam, bu mu dugal loxom ci ndab lu dul da ko raxas ñetti yoon. Fa innahu la yadri ayna baatat yadahu, ndax moom kat xamul fan la ay loxom fanaan, xamul fan la ay loxom fanaan. Ndax nit ki bu tëddee dafay tëre di loxo yi fu ne lay dem, loxo yi mun na dem ci awra bi, mun na dem ci ginnaawam, mun na dem fu nekk. Mu ne salaa sallam mu ne boo yeewoo rek bul jël, bul dugal sa loxo bokk ci ndab, sa ndab ci lekk wala ci ndab boo xam ne ñëpp ñoo koy soxla, waaye nanga ko raxas ñetti yoon avant, ndax nit ki xamul loxoom fan la fanaan, xamul loxoom fan la fanaan ba mu tëddee, loxo bi mun na dem fu nekk. Comme lii waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la, te sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam la. Digle bi nag digle lan la? Digle farata la wala digle lu ñu sopp? Ñaari digle yépp ci ñaari xadiis yi. Xam ne digle yonente bi daa am farata, am lu ñu sopp. Léegi ku yeewu ci nelaw jël ndox dugal ko ci bakkan bi, sarax ndiku ñetti yoon, yonente bi sax da koo digle. Digle boobu digle sopp la wala digle obligation la? Niki noonu ku yeewu balaa muy dugal loxoom ci ndab mu raxas ko ñetti yoon, digle boobu digle sopp la wala digle lu war la? Loolu la ci xalaat. Ñaari digle yi. Lovely nee na sopp. Sopp la wala war? War mooy loo xam ne obligation la. Sopp nag mooy xam loo xam ne boo ko deful doo am bàkkaar. Ñaari digle yi digle lan la? Sopp wala lu war? Mais tey ana sama gaay yi? Umul muminin nee na bu njëkk bi sopp la, moom mooy sarax ndiku. Deuxième bi mooy raxas sa loxo ñetti yoon avant nga ko dugal ci ndab, lu war la. Sayar nee na sopp, lu ñu sopp la. Mario nee na lu ñu sopp la. God is one nee na sunna la, maanaam lu ñu sopp, lu ñu sopp taam. Ku wax leneen? Isa Muhammad nee na lu ñu sopp la. Asan Silla lu ñu sopp. Aha. Ok, am na ñoo xam ne nee nañ mën na nekk lu ñu sopp bu fekkee bakkan bi la. Boo yeewoo nga raxas sa bakkan ñetti yoon, loolu lu ñu sopp la, parce que lor boobu ci yow la yem, doo ko yóbbu ci keneen. Mais kanta bu fekkee raxas loxo ñetti yoon boo yeewoo balaa nga koy dugal ci ndab, bu fekkente ni ndab bi du yow kese yaa koy utiliser, ñeneen dañ koy utiliser, ba pare raxasoo say loxo ñetti yoon dugal ko ci, loolu su boobaa yow digle bi ci yow lu war lay doon. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Bu fekkee digle bu Yonent sallallahu alayhi wasallam digle ni, bu fekkee digle bu digle ni ku yeewu na sarax ndi ko ñetti yoon, maanaam na dugal ndox mi ci bakkanam, xëcc ko génne ko ñetti yoon, ndax seytaane mën na fanaan ci paxu bakkan yi. Digle boobu sopp la parce que lor bi loolu ci moom la yem, ci biir bakkanam la. Mais quant à digle bu Yonent sallallahu alayhi wasallam digle ni ku yeewu balaa muy dugal loxoom ci ndab na ko raxas ñetti yoon balaa mu koy dugal ci ndab, bu fekkente ni ndab boobu da ko bokk ak ay nit, comme lu war la, su yeewoo balaa mu koy dugal ci ndab mu raxas ko ñetti yoon. Ndax dégg ngeen wax ji? Naam. Xadis bi benn waay jéemoon na ko weddi. Benn waay yonente boobu waxee lii muy mel ni kuy saboote, muy mel ni ku koy jéem a weddi ci lu ñu nettali ci yenn riwaayaat yi. Mu naan waaw, ay yeewu di raxas loxo ñetti yoon, yooyu ay wax la rek, yooyu ay nangam la, mel ni kuy saboote wax ji. Waa ji ba mu yeewoo dafa fekk loxo bi ci biir ginnaaw li, dafa fekk loxo bi sar Ci biir ginnaaw li. Nee nañ toute la journée loxo bi fa la nekkoon, génnul. Am na ñu ne loxo bi des na fa ay waxtu. Moo tax waxu yonente bi nit na ko moytu weddi. Fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Nañu moytu. Naam, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Nañu moytu di wuuteeg ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sinon lu leen ci fekk moom mooy fitna. Parce que waa ji fitna moo ko dal, dafa wuuteeg ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek. Fitna bi mooy loxo bi la fekk mu sar ci biir ginnaaw li fa muy demee àll te wa génn, fitna moo ko dal. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek am na xikma bu ci nekk. Médecins yi dem nañu ba découvrir sax ni dafa baax nit ki bu yeewoo daal di sarax ni ko ñetti yoon. Waaw, te médecine tamit dafa digle nit bu yeewoo daal di raxas loxom ñetti yoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul kuy waxantu. Naam, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Naam, dem ci beneen xadis. Waaw, ban la? Ban xadis lañ jëm? Non, bi jàng nañ ko, ñu jàng nañu de. Jàng nañ ko de, man maay plané de. Yaa ngi war a jël xadis 42. Naam, yaa ngi war a jël xadis Abi Hurayra nga war a jël. Dañoo gëj a jàng nag xadis Abi Hurayra, inna ummati ya'tuna yawma alqiyama. Naam.